Dogal dama bëggoon takk soxna. Yàlla dogal sama yaay ni ma ah instant yi comme Yàlla dogal na maanaam ñëpp sëy nañu te sa benn rakk bi rek moo fi des, te instant yi am na jëkkër. Léegi nag instant yi comme mi ngi waaj a sëy, il faut nga takk soxna daal. Mais jamono yi Yàlla dogal sama xol nekkul si jigéen, te jamono yi Yàlla dogal na maanaam bari na xale jigéen yoo xam ne dañ ñaa ñëw sama kër, maanaam dañ maa bëggoon daal.
Mais yow bëggoo leen.
Ah.
Yow bëggoo leen woon.
Man bëgg naa leen, mais rab bi moom mooy défendre. Billaahi wallaahi.
Ah, di nga leen nopp, mais rab bi moo la koy tere.
Waaw, dama leen nopp te suñu ma jegee nii du ma leen sant nii, du ma leen sentir, mais suñu demee nag ba wëy ba dem, mais après si lay sentir daal man ñii bëgg naa leen, mais xam naa ne am na lu nekk si man. Damay faral di tëdd di gént.
Léegi mujjoo takk ñooñu.
Mujj ñooñu. Yaa dogal ne ba léegi nii amaguma soxna.
Sa yaay loo ko wax?
Sama yaay dama nekk man, sama yaay mu ne ma nekk man sama yaay instant yi xam nga moom maanaam instant yi mag la. Fi mu toll nii tànk dafa bañ. Dama nekk instant yi man maanaam kon xam naa ne man gëm naa ni man problème rab laa yor. Ndax instant yi dama gëm ne man sama awra si boppam. Dem ba léegi dafay dem ba war a sut damuy tuutee daal, daf may xaw a jaaxal daal.
Day dellu ginnaaw.
Waaw, day dellu ginnaaw.
Mais loolu est-ce que rab moo ko def? Est-ce que du feebar hôpital?
Non, loolu dañu ma léegi rab la. Parce que damaa dem seetlu fu bari.
Waaw.
Ñu ne ma rab la te maanaam affaire boobu maanaam su ma jegee jigéen ñi daal noonu lay def. Mais su ma soree jigéen rek damay sant sama bopp ni man góor laa daal.
Léegi yow avant muy dellu ginnaaw ci xayma ci natt. Tolloon na ni enregistreur bii ma yor ci xayma rek.
Waaw, voilà.
Ci dañ koy xayma ci guddaay bi. Tolloon na ni enregistreur lii ma lay enregistré tolloon na noonu wala ëppoon na ko?
Tolloon na noonu.
Toll na guddaay bi ni enregistreur bi ma yor.
Waaw, tolloon na noonu.
Léegi fi mu toll nii mu dellu ginnaaw nu mu mën a toll?
Dellu ginnaaw.
Nu nan la toll comme guddaay bi ni beneen almet wala?
Day dem ba toll nii daal.
Comme sa baaraam bii nii.
Sama baaraam.
Baaraam bi ngay joxoñee kon noonu la toll léegi.
Waaw.
Mais léegi boo jegee jigéen dina fuddu xaw a jug tuuti.
Non, su ma jegee jigéen damay jege jigéen boo xam ne dama koy bëgg de, mais du ma sant sama bopp. Day mel ne góor laa dajal.
Du am réaction daal.
Non, dama koy bëgg. Mais daf may après nag daf may feeñ si gént.
Waaw.
Après léegi ki nga xamante ne moom laa jegoon pour bëgg ko. Léegi dama koy sentir pour may sëy ak moom.
Da nga koy géntu lool, rab bee koy def.
May sëy ak moom.
Léegi bu boobaa di nga sëy ba yëg sa bopp ba xam ne yow yëg nga sa bopp.
Damay sëy ba yëg sama bopp.
Nga xam ni kon yow góor nga, sëy bi da koy firnde.
Xolal góor dëgg la. Mais xolal man loolu mooy sama problème.
Rab bi moo lay téye.
Góor dëgg la. Mais xolal man loolu mooy sama problème.
Rab bi moo lay téye.
Man maa ngi jóge ba Kayar. Man damaa sonn ay yi nii.
Léegi da nga bëgg am jabar, mais loolooy sa problème.
Loolu mooy sama problème, damaa dem sëriñ bu nekk. Li ma bëgg nag mooy man dama xam ne fii maanaam ay ñu am yërmande rek ñoo fi nekk muy Zik FM. May gërëm Ahmed Aïdara bu baax ak Mouhamadou Mansour Diop. Ndax ay nit ñu am yërmande rek ak yow mi nga xamante ne yow may arrêté.
Léegi faju nga bëgg yow, sëriñ bu la faj ba yow nga mën a am jabar.
Man faju laa bëgg ndax xam nga sëriñ yi léegi dañoo bare. Mais xam-xam moo jafe.
Waaw.
Ndax man damaa dem sëriñ bu nekk kees fii. Dama xaw a weexal ay 60 000. Ay 75 000 pour ma faju.
Mais gisoo résultat.
Mais gisuma benn résultat. Te li ma bëgg nag mooy ngeen jàppale ma des bi nii. Li ma bëgg mooy ngeen jàppale ma suba suba suba. Su ma amul li ma gënal suba suba ngeen teg ko ndax man damaa sonn fi mu toll nii. Gis nga Kayar fi ma nekk nii si àll bi instant yi mu lay nekk fi mu toll nii daanaka sama xel daal dafa dem.
Sa bopp bi dafa dem ndax loolu.
Waaw, dafa xaw a dem.
Waaw, sa bopp bi day xaw a wëlbatiku ndax naqar gi nga am ci nekk góor ba pare mais mënoo dund sa ngóorte.
Waaw, mais ba léegi maa ngi ànd ak sama maîtrise daal fi mu toll nii daanaka.
Mais bopp bi carrément parfois day am perte de réseau.
Waaw, day am perte de réseau, mais daanaka fi mu toll nii si àll bi léegi damay dem foofu di toggal sama bopp. Léegi dama sama gars yi nga xamante ni ñoom laa xaritool. Dañ mën naa ah waaw ça va yow daal ni nga meloon bu njëkk ak ni nga mel instant yi dag may jaaxal.
Soppeeku nga.
Waaw, léegi damay nekk ak ay samay gars yi nii sax. Mais bu ñu waxtaanee si biir waxtaan bi damay xuloo ak ñoom. Wallaahi lazim.
Ndax xol bu bon. Te rab bi yëpp moom moo lay fiiree noonu, bëggul nga wax ak kenn.
Moom moo si fiiree noonu.
Mais est-ce que di nga gis kanamu rab bi? Di nga ko gént gis ko wala ñeneen la lay jox?
Waaw, noonu loolu waaw, maanaam rab bi daf may won daal, daf may won boppam daal. Waaw, daf may won boppam maanaam daal may seeg moom daal. Man fi mu toll nii damaa jaaxle. Man sama xol dara new ci, yéenuma kenn lu bon, muy góor muy jigéen, yéenuma kenn lu bon.
Mais daal rab bi.
Rab bi moom may sonal di may xiital ci lu bon. Xam nga moo tax gis nga nit mën nga koo gis maanaam muy def lu bon nga yaakaar ne kii dafa bon fekk bon.
Xiirtal lu bon exemple lan?
Ah?
Xiirtal lu bon exemple lan la lay def loo?
Gis nga ni ma lay waxee nii dama xiital ci alcool.
Ngay naan.
May naan te gis nga suñu maanaam suñu famille kenn du ci tox woo ma laa ngay naan sàng.
Seen waa kër yëpp.
Suñu waxuma la suñu waa kër de, mais suñu famille laa wax de, suñu famille bi ma nekk kenn du ci tox wax ma laa ngay naan.
Ndeysaan, mais yow daal dangay naan.
Man jaaxal nag moom mooy dugal ci loolu. Fi mu toll nii xool te su may soo ma fekkee may naan nii. Bu ma fekkee sax léegi dama am samay gars yoo xam ne léegi dañ may fekk may naan, mais dañ may reetaan. Ay daqaar ak ay mant laay jël maanaam pour boole ko ci pour maanaam pour mën a naan pour mandi.
Luy loolu, luy daqaar?
Daqaar, xamoo daqaar?
Daqaar yi ñuy def ci ñi maccaat.
Daqaar yi ñuy def ci macaat.
Waaw.
Léeg-léeg moom laay utiliser ndax damay sonal ba nga xam ne dama indil tiitaange. Damay yeewu rek ànd ak tiitaange wala ma yeewu rek ànd ak mer.
Mais daqaar gi pour lan la?
Daqaar ji ni ma lay wax noonu. Rab bi ni may sonal noonu. Te man sàngara bi may jo, sàngara bi ma nga xamante ne moom la may poussé noonu pour ma naan ko. Man bëgguma sàngara bi.
Ah, moo tax nga dem di macc ay daqaar yu weex.
May ay daqaar pour mën a naan alcool bi, pour mën a mandi, pour mën a dugg si biir nit ñi.
Yow da nga ma nuru ku bëri kersa nii, parce que ba ngay wax ak man ba tey siggi woo.
Waaw, man ku bëri kersa la. Te aw ma benn jafe-jafe si àdduna, mais man loolu mooy sama jafe-jafe daal. Te damaa dem sëriñ bu nekk, Yàlla dogal maanaam man lu faju daal. Parce que lu ne dama ko financé sa xaalis, Yàlla dogal maanaam moo ñu faju. Te nag li ma leen di ñaan si barke Sëñ Fallu Mbàkke, ah, si barke maanaam ki nga xamante ne mooy kilifa gi muy li ma leen di ñaan mooy bu leen ko sàgganee, na ngeen ma ko gaaw a tegal.
Tux nga bëgg a bàyyi, naan, tàqalikoog rab bi tamit.
Man waxuma la tux wala naan, parce que yooyu yëpp bëgguma ko. Parce que li nekk si man nii ba dañoon, man damay bàyyi tux, damay bàyyi naan, yooyu yëpp maanaam loolu moom ma si tuuse.
Na rab bi dañ rek.
Man soxoruma, aw ma benn jafe-jafe si àdduna.
Mais yaa ngi liggéey.
Waaw, man xol yoruma xol bu bon de. Xam nga yaa ngi naan xol bu bon, mais man yoruma xol bu bon, yoruma xol i ñaan.
Mais di nga liggéey.
Mënatuma liggéey saa yi nii. Yàlla xam ne daaw jéeg fii laa campagne ci Kayar, 1 700 000 moom laa niroo 6 mois.
Lépp nga caxat caxatee ko.
Waaw, mais dama demoon, Yàlla dogal ma bëgg tëgg jabar. Sama yaay ni ma instant yi comme saraka bu jigéen instant yi nii Yàlla dogal mi ngi waaj a sëy. Léegi il faut nga teg ko soxna. Mais jamono yi sama xol il faut nga teg ko soxna. Mais jamono yi sama xol nekkul si jigéen. Après ma dem seetlu, ñu ne ma instant yi fekk rab bi nekk si yow, mu ne ma, ñu ne ma yow rab bu jigéen moo nekk si yow. Te xam nga rab bu jigéen foo ko fekk ñaar day soxor. Ñu ne ma yow jinne ji jigéen moo nekk si yow, te jinne ji dafa soxor. Waaw, moom moo lay poussé nii. Fi mu daanaka sama xarit yi ma àndaloon yëpp daanaka léegi maa ngi bëgg a tàqale ko ñoom. Man ku ma jàppale laa bëgg de. Te xoolal sama sañoon dama leen di ñaan te Yàlla tax. Barke Alxuraan ko gën a gaaw a tege pour maanaam kilifa yi jàppale ma daal te Yàlla tax daal. Man Sama xol dara newu ci.
Nga faju, nga faju.
Ma bëgg tege.